Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, noo ngi lay ziar bu baax, di ziare sëñ Youssouf Mbodj. Macha Allah, di leen jaajëfal bu baax a baax ci info yi, am na solo lool. Macha Allah, yéen a ngi dundal groupe bu baax a baax, di namm nag sëñ Mori bu baax tamit. Waaw, di sant Yàlla it nag bu baax ci Afrique. Daa mel ni ay Malek, ay Burkina yooyu moom, ay attaques yu métti métti yi daan am, nga xam ne chaque semaine wala 2 semaines daana am bu am. Daa mel ne alhamdulilah, Yàlla def na moom jamono bu yàgg ngi nii te information yu mel noonu wàccut fi, ak sant Yàlla la. Waaye bu dee européens yi nag, man li ma gëm, man sëñ Moussa, dama gëm ne comme li ngay faral di wax noonu rek, maanaam li nga wax sànq ne dañuy mat di ëff, waaye dama jàpp ne ñoom ak Trump ñoo bokk lenn, dañuy théâtre rek. Ndax jàpp ma ne Trump moom bu bëggoon guerre bi jeex, européens yi ñeme nañoo taxaw di diirante moom ak mbagg. Waaye dama jàpp ne européens yi lépp lu ñu wax rek, moom moom ñoom ñoo ko ànd. Ndax moom bu ko neexoon guerre bi jeex na, jarul sax muy menacer Europe. Li muy joxe na ko téye rek. Européens yi moom amuñ luñ joxe. Arme yi muy joxe, bu ko téye woon donc génnee ay militaire am ya fa ne, léegi tey moom guerre bi di benn moom.
Non, li Poutine wax moom kenn waru ko nangu nag, wax dëgg Yàlla, parce que moom ci boppam du ko nangu. Ba Ukraine jëlee armée dugal ko ci biir Russie, am gox boo xam ne daf ko fa nangu woon, Russie dafa génne bépp moyen bu mën a am pour contre militaires yooyu nga xam ne dañuy dugg ci territoire am, xeex ak ñoom xeex boo xam ne mosu ko xeex ba génne leen fa. Yow nag nga dugg territoire u jàmbur, dugg ci biir ba naan ko nag sa territoire lii ak lii laa ci soxla, da génnal foofu pour mu mën a wax ak yow. Ba pare ñu ko mu koy nangu. Pour lan mu koy nangu? Maa ne wax leen Russie dëgg, Russie dafa mën a tooñ. Dëkku jàmbur waroo fa ñëw dugg fa ba pare jël lu bare, ba pare naan lii da nga fiy génn pour mu mën a wax ak yow. Loolu fan la ko teg? Fan la ko Russie teg? Ci doole la ko teg. Mais Europe ñàkkuñu fulla, ñàkkuñu fayda. Loolu bu leen ko nangu, doo leen ko mos a nangu. Xeex ba ñàkk lépp moo gën ngeen jox jël seen territoire di ko jox koo xam ne nii suufam kenn du ko laal. Yow sa suuf kenn du ko laal, ba pare nga bëgg nag di jël suufu jàmbur naa leen génn leen fii ci seen suuf pour man ma jël ko, doo ko mën a wax ak yéen. Loolu fan lañ ko teg? Day nappaate, day sóob. Bu mënoon dara li ko desee noonu ci gox bu ne jëloon na ko bu yàgg. Man de waatal naa la ne bu ngeen bañee Europe dana ci defaat yeneen 300 di des ci territoire bi noonu. Li tuuti yim ci def 75 % xaw ma la ci jël ak li ci des 300 dina ko ca xeexaat te du ko jeexal. Parce que moyen mi ñu ngi bëgg a jeexal, ñu ngi bëgg a sonn. Da leen fàttali, bu leen fàttaleku ne, bu leen fàtte ne dañ ko sanctionné ci côté yu bëri, ay entreprise yu ci bëri bëri nekkoon ci biir réew yi, yeneen réew yi doxatul. Comme que moom yëppam ci biir réewam la yem, jëleetul fenn koom-koom, xanaa ci yenn réew yi nga xam ne mu ngi leen di jaay ay gaz ak yu mel noonu. Mais lu ëpp ci lam daan koom-koom balaa jógee ci bitim réew di ñëw ci moom, lu ci ëpp dafa taxaw ndax sanction yi nga xam ne teg nañ ko. Mu ngi bëgg a néew doole yi nga fi toll ne day nappaate ci diggante bi jëm ci profiteur rek pour mën a am li mu bëgg, waaye doole mayatu ko ko, làmmiñam nag mën na ko koo may.
Salaamaaleykum FCM, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ziare Youssouf Gambie, ñu ngi lay ziare bu baax, yaa ngi si jàmm, naka coono yi? Président Ukraine de bàyyi mu nangu moo gën, ndax xam naa ni Yàlla def na amul xam-xam boo xamante ne bu jiite réew day wax naan moo Adama Barrow daanaka sorewuñ parcours moo xam daa jékki-jékki daan seen loxo ba waa OTAN fexe ba kële-këlee ko la ba man manee ko ba dugal ko si benn guerre boo xamante ni maîtriser ko te xamu ko. Léegi nag moom dem nañ ba nangu Russie nangu si lu bëree bëri, na jéem a nangu moo gën, parce que bu ko defee tamit day gën a puus, te su gënee puus tamit day gën a nangu la muy nangu, te su boobaa tamit coole day gën a metti. Waaw, Olof Njaay wax naan teel a nangu day yombali duma, wala teel a nangu day yombal ay daanu. Nangu moo gën si moom, parce que ba nangoo tamit lam yor sama mu lam dese as néew mu jëm kaa téye, parce que gisuma loo xam te lu ko ëpp solo daal, parce que moom Poutine mi amul kenn koo xamante ne lam bëgg a def dana tee mu def ko. Du waa Russie, du waa OTAN, du Amérique. Waaw, waa OTAN gépp buñ booloon topp ginnaaw Amérique tamit du tee la mu bëgg a def def ko. Te képp koo xamante ne da ngay balbal tamit su bëggee jaamaareew dana jaamaareew, parce que am na matériel boo xamante ni arme bu ko may boo xamante ne bu jaamaare ñoom ñu xam nañ ko baax a baax, xam nañ Russie capable. Waaw, te trop moom jëmmi Poutine moom lépp lu wax da koy def nag.
May laaj muy di ko laaj képp koo xamante ne su nga ma xam-xam, ndaje mi nga xamante ni ndaje na ko Poutine, def na ko mook Trump, maanaam dina wàññi dara si alliés yi nga xamante ni jàppante nañoo ak moom, wala ñi nga xamante ni waxtaan nañoo ak moom. Confiance bi day rocc, day ñàkk confiance day am foofu, wala confiance bi day gën a dëgër. Benn bu fekkee ne waa BRICS dañoo taxaw carrément pour def benn monnaie boo xamante ne dañ kaa bëgg a taxawal, ay Inde ak ay Chine ak Afrique du Sud ak Brésil ak yooyu ak ñi ko ŋànk. Beneen bi si des muy jëmmi ñoom, ku mel ni Chine, ku mel ni Corée ak Iran. Donte Iran doonu allié boo xam bu dëgër, waaye am na lu muy bàyyi xel si Russie, Russie am na lu muy bàyyi xel si moom. Waaye bu dee Chine ak Corée, maanaam jàppante bu ñu jàppante ñoom, est-ce que dina ñàkk confiance goo xamante ni na fa Poutine dama yooyu? Loolu ab laaj la boo xam ne dama koy sàmm ba commencé loolu daal, ndax àdduna moom dafa xaw doy waar, te réew mu nekk sa intérêt bopp ngay sàmm. Léegi nag bu fekkee da ngaa déglante ay nit wala wax ay nit, boo jëflante ak nit dana tax intérêt boobu nga bàyyi ko ba def loo xamante ne ëllëg ñoom du ci seen bopp daal, waaw.
Mais gis nga américain yi, Amérique dañ nekk réew boo xam ne boo leen jekkoo dëgg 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 dëgg, dañoo yoxamal. Boo leen jekkoo dëgg, dañoo yoxamal, ndaxte ñoom ak Israël ñoo nekk benn. Gis nga Israël bañ demee ba xam ne Hezbollah jekku na ko dëgg dëgg, 3 ora, 3 heure la régler problème bi, dem defi waxtaan jàmm, mu ne pour bëgg jàmm am. Gis nga bu ko Iran jàppee, duma ko duma yu métti métti, 30 minutes. Nit ñi dañ foog ne 1 hour la, eggul benn heure, 30 minutes la Donald Trump réglé loolu. Parce que su doon loolu, Israël day màbbu, géej gi day màbbal dëkk bi. Ñoom seen bopp xam neen loolu. Gis nga américain yi bañ ànd ak kii Angleterre, ñi jël seen bateau yi yóbbu ko fee si Yémen, commencé bombardé Yémen. Fu nga dum demee ba tàng jir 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 jir, américain yi dañ daw wëqeet génn, dañ daw wëqeet génn. Angleterre waxi noppee, daw wëqeet génn. Li may wax, xam naa ne war ngeen ñu gis journal yooyu yëpp. Dañ daw wëqeet génn ba Donald Trump ñëwaat. Donald Trump bi mu ñëwee, war bi ko dëgër bopp ne day demaat. Boo fekk ne jamono kii la Joe Biden, Donald Trump ñëw dëgër bopp ne day demaat. Gis nga bi mu demaatoo, waaye Yémen dañ jàpp Amérique foofu, dañ ko dóoru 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 dóoru. Billa Yàlla xam ne sa taxu doon Omar bun Xataab, Yémen day yàq Israël, Yémen day yàq bateau kii Amérique yi nekk foofu yëpp. Amérique lan lañ mujj def? Dañ mujj wax ya Yémen ne neen def léegi waxtaan, ah, neen def waxtaan. Te gis nga yéen xam ngeen ne instant bi Yémen ak kii am nañ waxtaan. Amérique ñu def waxtaan, Amérique walbatiku eno seen bagage ne dañuy ñibbi. Ñu ne walbatiku waaye Yémen yi dem boo leen bombardé kii bat yi jaar fi Yémen nee na bépp bat bu war a dem Israël day la bombardé. Ñi nekk si loolu waxtaan boobu ñu continuer ko, jàmm ñëw de. Ñu dem ba Iran ak Israël jàkkaarloo, Yémen yëpp génn ne dana duggaat si xeex bi, wala bato bu jaar foofu dana ko yàq. Amérique na ko doo déedéet déedéet déedéet, suñu accord bu ko yàq, suñu accord bu ko yàq. Kon nga xam ne kon ñoom wala dañ comprendre politique monde bi rek, duñ dara. Nappaate li ñu daan def te nappaate yooyu léegi moo jeex. Yow Yemen gu tuuti gi, Yemen gi xam ne Yemen gi Gambie ko ëpp, Gambie ko ëpp arme, ëpp ko ay missile, ëpp ko lépp. Yemen gi ah jàpp fi Angleterre ak Amérique, dóor leen dóor yu métti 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 ba ñooñu daw. Beneen at bi Donald Trump ñëw, ñu dóor ko dóoru dóoru dóor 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 ba xamatuñ fi ñuy taxaw, ñu ne ko leen def fu waxtaan. Ah, loolu ba loolu mbaa jàmm la war bi tukki nga ne yow.
Salaamaaleykum waa groupe bi, maa ngi leen siyaar bu baax di si nekk di ziar ndax ngoon maa ngi may ziar ñëpp, képp ku nekk ci groupe bi rek. Man damay laaj ba xam comme kii di Saddam Hussein, ama comme ba xam ci biir dëkkam lañ ko reyee wala reye wuñ ko ci biir dëkkam. Moom ñu ngi ko rey 1986, yaakaar naa moo juumul de wala.
1986 noonu lañ ko rey. Waaye damay laaj nag ba xam kon ci biir dëkkam lañ ko rey wala reyuñ ko ci biir dëkkam. Ak biñ ko désarmé ba nag, maam bi ñu waxee ne comme moom day ñàkk yenn maam matukaay de guerre yi nga xam ne comme dootu ko am dal ngir ne kenn du ko autorisé ngir mu am ko. Maanaam fan la guerre bi tàmbalee? Xanaa jékki-jékki rek song ko, xanaa dañ koo taqal dara ne lii la def wala lii la def wala daal nu demee noonu. Bëgg naa xam daal moom Saddam comme luy problème ba gaa yi rey ko. Biñ koy rey maanaam dañ ko bomb, xam naa ne bombardé wuñ ci ngir mi ngi taxaw ci kanam siis bi ñu àtte ko ba noppi, maanaam ci dustooram lañ ko àttee rey ko. Damay laaj na ba xam ci biir dëkkam la, biir territoire am la, wala dañ kaa yóbbu Amérique wala beneen dëkk bu nekk ci côté beneen réew quoi.
Salaamaaleykum SMFO, nii naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Waaw, Nibras maa lay nuyu bu baax a baax. Saddam Hussein biir Irak lan ko reye. Saddam Hussein mën nañu wax ni ñaari guerre amal na ko ak américain yi. Première bi dafa dañ ko mënul daaneel, américain yi aneer dem defaru jiwaat ba 2003, ñu convaincre que ni que bu fekkee ni da nga yàq sa armée yi, comme li ñu wax Iran, ni que boo yàqee sa yenn missiles yi, bon, dinañ teg sanction yi nekk sa kaw. Si noonu si lan ko convaincre, surtout ñi ko jege, convaincre que ba mu yàq missile longue portée yi. Comme tey li ñu proposé Iran, loolu lañ koy proposé. Moo tax Iran dafa jël exemple si Saddam Hussein, ndax Saddam Hussein tey Iran ni mu mel si Moyen-Orient bi, noonu la Saddam Hussein meloon si jamono jooju. Donc ngemb nañu Iran teg ko si kaw Irak, mu xeex ak Irak, moom moo waral Iran Irak bi. Mën nañu wax ni ñoom ñaar seen conflit yàggoon na moo ko Iran. Mais ginnaaw bi moom Saddam Hussein, ginnaaw bi mu yàqee armam yooyu pour occidentaux yi teggi sanction yi ci kawam, si lañ ko tuumaal ni ko dafa am nucléaire. Donc bi ñu demee voté biir conseil sécurité bu ONU, conseil sécurité bu ONU dafa leen ko lànkal, ndaxte Russie dafa utiliser woon droit de veto, mais États-Unis moom moo weñ, moom moo def, maanaam daal moo ko defal par force, moo ko def par force, loo xamante ni ba bu nu sukkandikoo ci sartu droit de l'homme du yoon États-Unis dem naan dafay songu Irak. Mais ku nekk xam na ni booba États-Unis ak Royaume-Uni ak Australie ak Pologne ñoom ñoo lancé campagne bombardement biir Irak pour daal mën a rey Saddam Hussein. Si noonu si leen ko jàppee, si leen lancé opération bi 2003. Si 2003 boobu, avant ñu génn 2003 bi, si leen ko jàpp. Comme nin ko waxee, yaakaar naa ni ñu bëree xamee nañ ko que ni américains yi ginnaaw bi nu daanelee nguuram, moom làqatu woon na fo, wala dafa làqatu woon foo xamante ni kenn du ko gis, ba maanaam si côté village am la woon, village bi mu dëkk, côté boobu la defoon benn, ay salaam, la defoon benn bunker, nekkoon fa moom Saddam Hussein, ba ni américains yi tege xaalis bu bëri pour lancer que ni képp ku leen wan fu mu nekk dinañ ko kii, dinañ ko jox. Moom Saddam Hussein, comme nin ko waxee, moom mi ngi juddu le 28 avril 1937, Al Awja la juddu biir Irak.
Moom ñi mu jot a am si ay doom ñii la ñu naan ko Xuday Hussein ak Xusay Hussein ak Ragat Hussein ak Rana Hussein ak Hala Hussein. Moom jabaram mi ngi tudd woon Nidal Al Hamdani. Moom mi ngi ko dencoon 1990 la ko takk ak Samir Sahbandar. Kooku mi ngi ko takkoon moom tamit 1986. Kooku mooy première daamam. Kooku moom, non, première daamam mi ngi tudd Sajida Talfa, mi ngi ko takk 1963. Deuxième daamam la takk 86, ñu naan ko Samira Sahbandar. Troisième femme am mi ngi tudd Nidal Al Hamdani, moom mi ngi ko takk 1990. Maanaam moom ñetti jabar la amoon moom Saddam Hussein. Moom nag, comme ni nga ko waxee, comme ni nga ko laajee rek, biñ ko jàppee 2003, 2006 si lañ ko rey si biir Irak. Ñoo ngi ko reyee si biir Irak. Moom nag Saddam Hussein moom moo nekkoon cinquième président république bu Irak. Moom mi ngi jëloon pouvoir bi le 16 juillet 1979 ba 2003, ba le 9 avril 2003 biñ ko jàppee. Moom nag Saddam Hussein, liñ ko toppee ba rey ka, moom niñ ko rey, dañ takk buum si baatam, dañ takk buum si baatam moom Saddam Hussein. Donc liñ koy maanaam dañ ko peine de mort lan teg si kawam. Donc liñ ko toppee mooy coupable crime contre humanité bu tribunal spécial bu Irak. Ñoom ñoo ko toppee ni ndax liñ ko ndax loolu mooy que ni li tax ñu tekkaloo mooy massacre yi nga xam defoon na ko biir Dujaay ak nee noon aussi tamit dafa rayoon lu tolloo ko 148 sites irakiens ci ville bu Dujaay en 1982. Nee nañu looloo tax ñu tegoon ko, ñu teg ko peine de mort. Comme niñ ko waxee, moom Saddam Hussein, ginnaaw biñ ko jàppee ba teg peine de mort, toppe ke loolu ñu yëpp ñu wax ni moom lañ koy toppee. Ñoom moom finalement ñoo ngi ko rey ci benn base militaire bi naan Hadimiya, nekk ci banlieue nord bu Bagdad ci biir Irak. Moom nag ñoo ngi ko rey, bu nu fàttalikoo sax bisu tabaski la woon. Ñoo ngi ko rey 5 heures local, trois, maanaam 5 heures local, 3 heures 5 GMT si la ko américain yi joxe Irak, autorité irakien yi ba ñu rey ka. Maanaam américain yi ñoom ñoo ko jàppoon, mais biñ koy rey dañ ko jox autorité irakien yi nga xamante ni ñooy dox si waawu États-Unis. Par la suite nag si la ñu jël nguur gi jox ko autorité siit ya fa nekk. Te actuellement ni ba léegi nii taxul ñu am jàmm ak ñoom, ndaxte actuellement nii ba léegi nii ku nekk xam na diggante Sidi ak américain yi léegi, ginnaaw bi Saddam Hussein deewee, maanaam wax ni léegi Sidi ñoom ñooy seen première noon, ndaxte Sidi Iran moo nekk seen ginnaaw. Ñoom nag def nañu diabolisation bu doy waar ni Saddam Hussein mooy cinquième dictateur, mooy pire dictateur cinquième xama 16e siècle, moom Saddam Hussein.
16e siècle moom moo si pire dictateur. Ginnaaw bi mu yoree 24 at biir Irak, waaw, yore na leen lu toll ak 24 ans. Moom nag, comme ni nga ko xamee, xeex na ak Papa Bush, moom aussi tamit xeex na ak George Bush. Mais américain ñoom duñu mas a bàyyi. Ñoom bu nu xeex ak yow dara sottiwul, li ñuy defaat mooy def recul. Li ñuy def mooy def recul, préparé waat la beneen song. Comme ni ñu actuellement ni yoon boobu moom lañ bëgg a tegal Iran. Mais Iran si waxtaan yi bokk na si affaire nucléaire moom bu leen ko sax laal, waaw, ndaxte loolu moom mooy tax ñu considérer leen. Kon xam naa leerale yooyu laa doon indi si Saddam Hussein, di jaajëfal gaay yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ boobu laaj Saddam Hussein. Saddam Hussein nag moom arab la woon bu gëmën ab arab lool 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 lool, waaye nag diine mosu koy teel trop nag. Waaw, dictateur la woon ni nag, dictateur la woon boo xam ne it nag baaxul la nag ci wàllu jikko ni muy gouverner Irak, parce que boo xoolee Irak majorité bi siit lañu woon, waaye siit yi tekki wuñ fa woon dara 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 dara, nekkuñ ko fa woon. Sonaloon na leen lool it nag, lool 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 lool, ndax moom sunnit la woon. Arabie Saoudite ak Kuwait ak yooyu ñoo ko gémboon. Xeex bi mu doon def ak Iran moom, xeex bi xeexu politique la woon boo xam ne nii dañ ko armé wan, jox ko xaalis pour mu dal ci kaw Iran, parce que boobu Amérique ñàkk na Iran. Boo gisee guerre boobu li mu diire dafa yàgg, parce que je crois que bu dul 11 ans it 9 ans yi moom mat na. Guerre boobu dañ ko cee armé woon, jox ko ci arme yu baree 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 bare. Ci lañ ko joxe woon arme chimique bi mu yoroon, nga xam ne moom la sànni woon Fallujah, xaw ma Fallujah la ko sànni, mas na ko sànni Iran. Bi mu ko sànnee Iran def na fa dégâts yu rëy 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 rëy, parce que kon nooyi sa buti day génn. Arme bu bon la woon te ñoom ñoo ko joxoon. Encore sànni na ko Kirkuk la sànni woon, xaw ma Fallujah daal, ñaari dëkk yooyu am na ci dëkk bu mu ko sànni woon ba yàq ba. Man guerre boobu dama ko daan topp bu baax a baax a baax a baax, waaye dafa am lu bari loo xam ne dama ko cee fàtte. Arme boobu nag moom lañ ko jiiñoon bi guerre bi jeexee, ne mi ngi ak moom, lim ci yor dafa bari ba yóbbu ko foo xam ne ñoom buñ la bëggee tuumaal dañ la naan maanaam doole ji mu yor nangam ak nangam. Pour yóbbu fa doole ju bari ji, dañ ko yóbboon dooleem foo xam ne nii ne nekk na quatrième puissance ci monde bi ci wàllu armée, loolu lañ ko jiiñoon. Waaw, mais problème am yëpp fi mu ko amee nag mooy bi mu dalee, bi mu nangoo Kuwait, parce que ñoom ñoo ko jaxasee Kuwait, buux ko ci ba mu xëy rek dal ci Kuwait, nangu dëkk ba yëpp, réew ma, ba am ci seen buur yi koo ci xam ne nii ci la dee, am ci koo xam ne ñi ci des daw dugg Arabie Saoudite nekk fa nag. Léegi ñu di ko négocier ak moom, génnal génnal génnal, mu bañ ba 89. Loolu moo andi guerre 89 bi jëkk am ci première guerre golfe bi, ba soldat Sénégal yi demoon fa ba deewoon fa. Adduna bi yëpp taxaw ne ko Saddam génnal, mu lànk ne du génn, ndax nee na Kuwait da doon sàcc pétrole am bi mu nekkee ci kii. Xam nga Kuwait comme ni Qatar mel nii rek ni la Kuwait meloon bu njëkk. Kuwait moo nekkoon réew bi gën a na jekku àdduna ci réew ci golfe bi. Waaw, booba bi Saddam nag nee na bi muy xeex ak Iran, Kuwait alalam la doon sàcc, pétrole la doon sàcc di ko jaay. Waaw, xam nga Kuwait fan yi moom at yi dafa fay, kenn déggatu ko, waaye ni ñu doon déggee Qatar nii noonu lañ doon déggee Kuwait jamono yooyu. Ñëpp wax ko génnal génnal, mu bañ. Foofu lañ ko jëkk a attaqué nag, xeex ak moom ba génne ko Kuwait. Bi ko génnee Kuwait nag, comme naari Arabie Saoudite ak naar yi desal nañ ko ba tey ak mbañeel, ñoom ñooy buux Amérique pour mu dal ci kawam. Ñoo financé guerre yëpp, ñoo ko financé, parce que première guerre bi biñ paree, bi leen Amérique joxee facture bi, facture guerre bi pour bi ñu war a fay, ñoom dañoo mer ba xuloo ceeg Amérique, ndax nee ñu dafa ëpp. Alors parce que fekk na boobu première guerre bi dafa amoon ay missiles yu mu yoroon. Missiles yi yaakaar naa Samood la tuddoon, yaakaar naa Samood la ko tudde woon. Missiles yooyu doon na ko sànni muy dem Israël ba américains yi di ko capté. Léegi missiles yooyu nag lañ bëgg nag léegi mu dindi ko bala ñoo dalaat ci kawam, pour mu bañ koo sànni Israël. Te booba jàppoon nañ ne am na arme boo xam ne nii arme chimique la. Après foofu lañ ko toppee nag ba dindi yàq missilam yépp. Buñ ko yàqee ba pare nag, léegi la ñu daal di commencé nag léegi di ko attaqué.
Parce que attaque bi it boo xoolee yàggu leen, parce que Saddam Hussein boo fekk na arme yi mu yoroon ci am doole yëpp dindi woon na ko, mais lépp nag àqi Khomeini moo ko dalal, parce que li muy guerre ak Khomeini yëpp, Khomeini moom mi ngi ko doon wax ne ko sa noon yi nga ñi nga xam ne ñoo la gemb pour nga dal ci sama kaw ba liggéey ñooy doon say noon te ñoo lay rey. Loolu moom Khomeini daan ko wax, waaw, parce que ñoom ñoo financé guerre Golfe bi yëpp, Arabie Saoudite yaa ko financé ak réewi naar yooyu ñoo ko financé ak Kuwait ñoo ko financé yëpp mu guerre bi mu doon xeex ak Iran. Ginnaaw bi nga xamee ne nii kii booba jamono yàgg Kofi Annan moo fi nekkoon, mooy d'origine ghanéen boobu moo nekkoon kii moo jiite woon secrétaire général lu ONU. Kofi Annan moo ko doon dox foofu, moo ci doon tànki jàmm yi, sonn ci lool ba ñu ne woon bàyyi nañu guerre bi. Waaye ginnaaw bi rek Amérique moom xam na ne loolu defetam la te bëgg naa jot ci kii bi, parce que Saddam Hussein it dafa commencé woon di bañ ne dutul jaay dollar pétrole am, dutul def lii, maanaam daal commencé di contre américains yi. Amérique nag loolu mënu koo muñ, waaw. Moo tax bi Bush 2 bi ñëwee, maanaam mooy source Bush bu ndaw bi, Bush bu ndaw bi fekk na bàyyam tàmbali woon na guerre bi, moom moo eggale guerre bi dalaat ci kawam. Biñ ko jàppee it, comme li kooku wax, ñu ngi ko jàpp, ñu ngi ko rey suuru Tabaski avant ni ñu rey nde seeni xar lañ ko rey. Booba ñu ngi ko wékk ci buum, biñ ko wékkee ci buum it fekk na booba comme mag la te néew na doole it, bopp bi dafa dagg, bopp bi dafa dagg. Bi ñu kiyee affaire bi rek, bi ñu rësalee kii liñ day nekk ci suuf rek, bopp bi dafa dagg, jëmm ji daanu. Deen wu ñaaw lañ ko rey. Ba léegi fi ñu ko suul waxuñu ko, kenn xamu ko. Fekk na booba mi ngi nekkoon ci bunker yi ba yàgg ci lool ba am ab sikkim. Xam nga moom ko bañ sikkim la woon, daawul am sikkim, kii rek la daan am karawu bakkan yi rek la daan yar comme tubaab, parce que moom ku gëm nag arab la, waaye nag diine ji melu ci woon noonu. Biñ ko génnee nii nag la am sikkim bi mu fi mu nekk lu yàgg, bi mu génnaatee la am sikkim nii nag. Ñu ne sikkim bi ko defoon pour masque wu ko, pour niñ bañ koo xàmmee. Ñu ne lim toog lu yàgg watuwut la quoi. En tout cas ak arabe moo koy téelan, parce que xam nga guerre 88, maanaam pour événement 88 bi Sénégal Mauritanie, moom moo nekkoon ci ginnaaw Mauritanie ba di ko jox ay missile, ba ne dina ko jox ay missile yu mën a egg si Dakar. Mais 89 rek la am commencé am problème. Bi mu ko defee 88, 89 la commencé am problème. Moom ak arabe moo koy téelan, mais diine teelu ko woon. Ak arabe moo ko itteeloon. Boo xoolee kurdi yeeg ak chiite yi dañ leen a sonalan foofu trop trop trop. Saddam Hussein da leen a sonal. Biñ ko attee ci loolu lañ ko attee, waaw, parce que mas na leen sànni arme chimique bi, mas na leen ko sànni ba rey ci lu bëree bëri. Loolu lañ ko attee ci atte yooyu, crime yooyu lañ ko attee ba rey ko ci, ba defal ko peine de mort.